Xam nga ni président Macky Sall li mu fi def depuis mu ñëwee ba léegi ci social. Orientation bi mu joxe quand même, munoo nekk fi naan Barth mooy topp ci ginnaawam. Bourse de sécurité familiale ba mu koy wax, bi muy wax CMU.
Déggoo.
Ba ginnaaw gi yeneen ci ay waaw.
Déggoo fi may Déggoo fi may waxee.
Loolu laa lay wax.
Dama ni la.
Waaw.
Ñaari acte yii, ñaari action yi Barth def, président da ko roy ci moom. Bi ci njëkk mooy Covid bi. Barth njëkk a yuuxu wala déet? Moom mu topp ca. Bi ci tegu mooy 8 mars bi weesu. Barth njëkk a yuuxu, mu topp ca 42. Mënuñu ko bañ.
D'accord.
Nañ ko nangu.
Léegi investiture yi, ah, démb lañ leen doon xaar ca commission ba pour ngeen déposer seen parrainage.
Waaw.
Gisuñu leen. Te tirage au sort yi daf leen jëf septième position su ma juumul.
Waaw. Ana waa Benno, est-ce que déposé nañ?
Non, waa Benno ña nga ca 23e, je pense que ñoom tey la ñu waroon déposé.
Ma ne waa léegi nañu xaar.
23, 24e position.
Nañu xaar ba ñu taxaw ne Yewwi Askan Wi gisuñu ne déposé wul, danañu déposé, danañu dugg. Nañu xaar ba ñu gis ne Benno Bokk Yaakaar déposé nañ. Am na loo xamante Boo ko bokkeek nit, xam nga stratégie ku nekk ko am.
Mais lan la?
Góor ga daf doon jàngal doom ji bëre, doom ji dem ba nekk nu ñu koy tuddee roi des arènes bi góor gi nekkoon. Léegi ñu ne ko daan nga ñëpp te sa baay ngi dund te moo fi nekkoon roi des arènes, kenn mosu ko daan. Mu jóg ne dëkk na baay ji. Baay ji ne ko teg ma fee bàyyi ni ma fi ñëpp bàyyee te nga continuer ma ñaanal la. Mu ne ko déedéet, foog ma teg la ci nu ñu koy tuddee te yëkkati la ci chaise roi des arènes bi. Ñu songo, ñu tëgg làmb ji, ñu songo, baay ja roof ko galgal. Fekk jàngaloon na doom ji da ne ko booy roof galgal rek nel da, booy tóoj rek day woyof. Léegi mu roof galgal, baay ji ne da. Bi mu nee da rek, baay ji ne ko du ndigg la damm. Baay ji bóof ci koom. Mu ne ko reen lu mu jan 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 a ngi ci, am na beneen reen bu nekk ci suuf. Am na koo xamante ni boo bëggee jàppanteeg moom ak nga bëgg a egg ak moom fi nga egg, da ngay dox ci maayinam.
Mooy?
Xam li muy fanaanoo, xam li mu yendoo, yow fa muy jaar teggi ko nga seet sa weneen.
Ay Tirage au sort boo xam bi ñu ko defee ñëpp a ci teg seen gët. Ñu wax ni lim baa ngi nii. Ñii ñëw tey, buñ jeexalee ñeneen ñëw suba.
Jarul yàkkamti.
Yéen ñu ne leen juróom-ñaareelu position. Waa Benno Bokk Yaakaar
Fin des dépôts, fin des dépôts, kañ la ñuy pare ci dépôt bi? Dama bëgg kañ tey la?
Tey la, Tey la 8.
Bu subaa nga ubbi sa rajo déglu revue de presse Lundi.
Waaw, non. Non, waxuma loolu.
Incha Allahu taala.
Lu tax yéen ñu programmé leen démb ngeen bañ a ñëw démb? Loolu laay laaj.
Loolu beneen affaire la.
Ah déet, xanaa waxu leen ak askan wi.
Non, loolu beneen affaire la.
Xanaa seen lépp leerul.
Am na lu ñuy wax askan wi ak lu ñu dul wax askan wi. Parce que lu jot suñu lépp a leer, lu jot askan wi mooy yëg ni li mu santoon waa Yewwi Askan Wi, waa Yewwi Askan Wi def nañ ko ba léegi, wàcceguñ li ñu askan wi sant.
Xanaa 500 000 et quelques parrains yi Amadou Ba yëkkati moo leen tiital. Ba tax ngeen dellu ginnaaw.
Ah, kooku c'est Kooku c'est son problème, parce que boo taxawee Ndakaaru, lu tal ne Ndakaaru, ñu duma la fi duma yu bëccëgu ndara kam ci 99 000 voix, nga taxaw naan 500 et quelques, yaa ngi sàq mi te yeyoo si ngom yeyoo yàpp. Te nag ñun pare nañ démb, tey soog a ñëw. Li ma la waxoon fii laa lay waxaat ëllëg, jëlli bi ci législatif yi lay gën a ñaawee, incha Allahu taala.
Léegi lan la?
Léegi lan la? Mooy fexe ba cohabitation am.
Non, man kay waxuma loolu. Man War a déposer démb, ngeen ne da ngeen di xaar, bàyyi leen ba suba.
Loolu la, affaire bi yëpp loolu la. Incha Allahu, demain lundi, bu fekkee ni tey la dernier dépôt, tey la dimanche, demain lundi doo dégg ñu ne forclos nañ Yewwi Askan Wi, doo dégg ñu ne Yewwi Askan Wi déposé wul.
la
La ñuy defee nag, kenn ku nekk mus mu nekk moo xam na muy toje bopp janaxam. Toj nañ suñu bopp janax ci municipalité yi ba Yàlla defal ñu la ñu waxoon, Yàlla antul ko. Député yi la ñu jëm.
D'accord.
Incha Allahu taala.
Waaw, ku mel ni Dame Mbodj nee na moom du doon figurant. Te dégg nañ xurum xàq tamit fële ci ginnaaw mu ne nañ sauver Ousmane Sonko.
Waaw, xam nga
Ndax
Daam luñ ko jox rek yelloo na ko.
Ah.
Waaw, muy point final. Daam luñ ko jox rek yelloo na ko. Daam yelloo na mu taxaw biir assemblée.
Karim mene du nawle nag.
Man non, kooku waxu Karim la, kooku waxu Karim, du ma ci tontu, du ma ci commenter.
Seen biir la de.
Mais dama ni
Yéen a ànd, yéen a waaw, yéen a bokk kii de, waaw.
Du ma ci tontu, xam nga lu tax?
Waaw.
Gémmiñ guy nàcc du wax jàmm.
Gémmiñu kana naaj?
Karim.
Naka?
Xam nga lu tax man la gémmiñ guy nàcc? Dafa bokkoon nag Dame Mbodj benn xawma mouvement la, xawma nu ñu leen tudde, xaj na lee génn gi Dame Mbodj génn neexu ko, mu commentaire façon bi mu ko defee. Mais ñun jàpp nañ ni njariñal Dame Mbodj ñun gis nañ ko. Bi wax jotee ak bi xeex jotee, xeex na. Bi mu demee ba sentir na nag fi mu nekkoon xaj na léegi mu kowee jëmaat beneen pas moo gën ci moom.
Mais da koy def nit ku nekk li dal xelam bu ko ca xas.
Xas la.
Non, am na loo xamante ni boo ko dee wax xas, mais ma ni am na loo xamante ni boo ko dee wax nit xas ko la.
Su leen dëgg la nag.
Fii laa nekkoon, lekkuma fay milliard, triandiwu ma fa, jubadiwu ma fa. Gis naa ni seen doxalin pour ma gën a améliorer loolu neewul baaxul de. Damay jéggi tànk dem fekk fa mbooloo ma nekk Yewwi Askan Wi, mais bu ko Yewwi Askan Wi raw te daam nag soxla nañ ko biir assemblée nag, wax dëgg yàlla. Ndax nag su boobaa syndicaliste yi danañ xam ne am na ku leen fa teewal koo xamante ni du bokk ak ña fi teewoon ci mandat bii weesu wala mandat bii di daw. Su boobaa danañ xam ni syndicaliste boo xam ne jàngalekat boo xamante ni ëllëg dana mën a kaas ay droit jàngalekat ba njàng mi mën a dox ci réew mi. Ndax réew bu raflee ñett, réew mooma ci suux la jëm.
Ñoom
Te Sénégal rafle na ñett: rafle na njàng, rafle na xiif lekk, rafle na nu ñu koy tuddee ci feebar mën a faju. Ñett yi mooy dundal réew.
En tout cas ñoom docteur Abdourahmane Diouf moom xalaat ñu loolu, dañoo jàpp ne réew mi soxlawul ku ko yeewi, waaye ku ko aar la soxla.
Waaw, dañu indi lu bees. Ñoom dañoo indi lu bees, bëgg lu bees. Bu leen neexee, mais fii ñu toll nii.
Dañu war a aar réew mi.
Waa baal ma ñëw rek. Bu le waa baal ma ma ñëw.
Ndax li ngeen wane mooy xeex combat ak yooyu, ñu ne déedéet.
Déedéet, déedéet, déedéet. Xam nga réew mi ki fi toog xeex la ko jëlee.
Xoolal li ngeen sol. Li nga sol nii, tenue bii, tenue lan la?
Waaw, Afghanistan, Afghanistan.
Mooy
Way, loolu ngeen ko bëgg a tuddee, loolu ngeen koy tuddee Afghanistan, tenue de combat.
tenue lan la?
Parce que am na loo xamante ni grand boubou du ko maye, am na loo xamante ni costume du ko maye. Déedéet. Waaw, wa jaahidu fillahi rek xaqa jihaad yi. Waaw, da loolu dong leneen du ko maye. Gis nga Sénégal, pour téye ko defar ko, foog nga takku. Da sëñ Abdoulaye daf daan wax ni, xaw ma Serigne Cheikh moo ko doon wax su ma juumal, yal na yàlla yokk seen leer. Kaala ñu ngi koy séentu ci baat léegi, waaye ci ndigg la war a njëkki ne ko fiit. Boo solee grand boubou nag doo ko mën a fiit, waaye boo solee yii mën nga ne ko riit def ko ala président Ousmane Sonko rek daal di song tabarakallahu ahsanul xaaliqin. Bu ko defee yooyu nekk yoo xamante ni tamit da ci safal xorom. Waaye liñ leen bëgg a wax mooy fi ñu jëm, ñu bàyyiloo ko xel nit ñi. Fi ñu jëm du caaxaan.
Moo tax ñoom ñu ne aar.
Fi ñu jëm du caaxaan.
Daañ ko aar ci fitna yi oui.
Yeewi dañu bëgg a Yewwi Askan Wi. Yewwi Askan Wi ci ñëw di yëkkati sa loxo di wàcce. Yewwi Askan Wi ti di jël poñu xiitu addu, poñu xiitu mi nga xamante alal ji nga xamante ni moom la ñu waroon a jox askan wi, benn groupe téye ko, ceinturé ko, di ko jëfandikoo, ñeneen ñi bañ cee jariñoo. Loolu dafay dakk incha allah. Assemblée lii ñu fii ñu jëm nii.
Ah, ñun de gisaguñu ca mairie bu Dakar fonction publique locale jëmmu fa.
Waaw,
Li ñu gis mooy yenn àndandoo gañandoo di ko séddale seen biir.
déedéet, du seddale.
Gisaguñu, ah non, man maa ngi xaar, maa ngi xaar ci seen tànneef yi ñu gis ci appel à candidature ngir wane ne rupture ngeen wane ci mairie yeeg ci yooyu.
Waa nag ku ànd nag, ku ànd dem xeex ba gañe. Waa ma ni ku ànd dem xeex ba gañe. Gis nga ci diine,
Waaw, Ousmane Sonko laa gis ca mairie bu Ziguinchor mu ne def nañ état des lieux. Man xamaguma yéen lan ngeen di def. Ñu ngi leen di xaar ci 100 jours yi, lan ngeen ñuy wax, lan ngeen def.
Ñun damay dalal sa xel. Gis nga dafa am lu le grand maire wax, mooy ni ñëwuñu fi pour xeex kenn, ñëwuñu fi pour wuññi suturay kenn. Xam nga lu ñu ñëw pour def? Jëlee Ndakaaru ci niñ ko nasaxale, xañ ko li nga xamante ni daf ko war a am ci wàllu infrastructure, ñu delloo siwaat Ndakaaru ga mu doonoon démb tey avant tey. Ñun foofu xeex boobu la ñuy xeex. Kenn koo xamante ni nag jaaroon na fi def lu mu warta def, na des ak conscience am ëllëg nu mu koy réglé digganteem ak askanam ak digganteem ak boroomam.
Yéen mënu leen ñoo wax loolu.
Waa déedéet, déglu ma ñëw, dafa ndànk. Ci mairie bi laa yow, ci cadre mairie bi laa lay wax.
Waaw.
Mais am na loo xamante ni bu demee ba egg fa, ñun danañ génn ne lii lañ fi fekk.
Ah.
Amul werante. Non, 100 jours yi buy mat danañ génn ne lii lañ fi fekk. Mais commencé na sax déjà.